Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéena ngi am jàmm. A tay ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire bu doy waar. Mbokku internet yi, lii nii benn waay la. Waa ji nee na Yàlla dafa dogal moom dafa nekk bitim réew, fële ca France. Nee na nag Yàlla def bi mu demee bitim réew, muy liggéeyee ci benn entreprise. Mais nee na entreprise bi, ki ko moom sénégalais la, italien, maanaam xam naa ku am nationalité italien la, ñëw ba France am fa entreprise, diriger ko. Nee na nag moom muy liggéeyee ci entreprise boobu noonu. Nee na ba mu fay liggéeyee, nee na Yàlla def moom sénégalais la, waa ji sénégalais la, donte waa ji dafa am nationalité, waaye moom xam nañ ne ñoom ñaar ñëpp xam nañ ne ay sénégalais lañu. Nee na nag yaa ma gën a xam rek jikkoy sénégalais, lu mu nekk intellectuel intellectuel, des fois daal faaw jikko ji génn, parce que nag ñun moom habitude boobu dañ koo am. Suñu ëppalee nit dara rek, faaw ñu won ko ko. Bu ñu chefee nit aussi, faaw ñu won ko ne ñun ñoo la chefé. Nee na nag waa ji parfois di ko tegal ay tar. Nee na bi ko waa ji di tegal ay tar, mbokku internet yi, nee na nag benn bis moog waa ji seytaane dox seen diggante, ñu xuloo. Nee na ñu xuloo xuloo bu metti ci entreprise bi. Nee na bi ñu xuloowee, après waa ji ni ko: "Yow, lu loo gis rek xamal ne man la." Nee na bi ko waa ji waxee "loo gis rek xamal ne man la", nee na nag jëlul wax yooyu en compte, parce que dafa jàppoon ne waxi ku mer la, ndax malgré xuloo nañu et tout, waa ji dàqu ko, defu ko dara, mais dani ko rek: "Loo gis xamal ne man la." Nee na moom tamit comme genre nit la boo xamante ne moom du jàpp mer. Su ngeen jotee li ngeen di jote, su jeexee rek jeex na. Nee na après coow li jeex bu yàgg, moog waa ji ñu continuer di waxtaan, di wax lu ñu war a wax moog waa ji ñu di ko wax, lu ñu war a sekk moog waa ji ñu di ko sekk. Nee na après mu jàpp ne coow la woon rek, comme ni ko Olof di waxee, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, des fois sax bëñ màtt ko, bu ko defee ñu wëlbati ko àndaat. Mu jàppee ko noonu parce que waa ji mi ngi koy wax soxlaam, moom it mi ngi wax waa ji soxlaam, te waajaa ngi ko bàyyi mu continuer liggéeyam. Nee na, mbokku internet di, benn bis mu ñëw ci entreprise bi di liggéey. Nee na bi muy liggéey di liggéey ba mu yàgg, moom daal dafa jékki-jékki rek mu mel ni ku tiit. Nee na mu tiit, mu ragala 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 ragal. Nee na loo xamante ne ba mu juddoo ba ni mu toll, ba Yàlla dimbali ko mu tukki, ragal musul nekk ci moom, maanaam di tiit. Nee na daal affaire bi foofu la ko attaqué. Nee na bi ko affaire bi attaqué foofu nag, nee na mu jaaxle. Nee na ba mu yàgg mu xalaat: est-ce que du tëkku yi ko waa ji tëkku woon, kon waa ji da ko mujj def? Waaye nee na mu ne: "Ax, garaawul, mun na am tamit day jàll." Xam nga des fois nga tiit, sa fit di tëf tëfi, ñenn ñi naan la dañ lay tudd, ñenn ñi naan la fii la xari jaar, ñenn ñi naan la sa bàmmeel daa am lu fa taxaw, ñenn ñi bu kenn daal kenn xamul, parce que sénégalais moom lu nekk la ñuy wax, Yàlla rek a xam ay bidaa la ou pas. Mais nee na, mbokku internet di, mu jàppee ko lu ñàkk fayda. Waaye ndekete yoo, ndekete yoo, moom daal dafa jékki-jékki rek tiitaange bi nag mujjee nekk feebaram. Nee na li ko jaaxal ci tiitaange bi mooy su déggee ñaari nit di coow sax day tiit. Su déggee ñaari même bu ñu coowul de, maanaam di waxtaan, xam nga am na ñoo xamante ne bu ñuy waxtaan mënuñoo wax ndànk, dañuy wax ci kaw, di xaqataay, di ree. Nee na bu déggee ñaari nit yuy waxtaan sax moom day tiit, rawatina nag coow. Su déggee ñaar ñuy xuloo rek day tiit. Nee na mujj gi même su ko nit attaqué sax day tiit, loo ko wax rek day tiit. Nee na muy tiit tiit yu garaaw yoo xam ne, mbokku internet yi, tiit yi am na commencement waaye amul fin. Chaque jour nag mu ne xëy na luy paase la, waaye chaque jour, mbokku internet di, tiitaange bi di gën a am doole ci moom. Ma ne ko ca cey, Yàlla baax na. Nee na mujj gi lu ko nit wax rek waaw lay wax, ndax ragal problème, di tiit di tiit, mel ni jigéen wala xale ñu muy ragalee. Nee na tiitaange bi nag, bi mu demee ba mu xam ne lii nag feebar la, nee na dafa mujj suy liggéey, bu yéegee métro, métro bi fees dell ak ay nit rek, nee na day tiit. Beneen arrêt bu ci toppaat rek day wàcc ndax ragal. Nee na su wàccee taxaw di xaaraat beneen métro pour xool ba xam métro boobu bari na nit ou pas. Nee na métro boobu su ñëwee, su fekkee bariwul nit, mu yéeg ci. Mais malgré yéeg bi mu ci yéeg, nee na day tiita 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 tiit. Bu Yàlla defee nag métro bi ñëw ci benn arrêt, arrêt bi bari ay nit, ñëpp yéegandoo encore, nee na day tiit.
Day tiita tiita tiit ba day ragal, mel ni day am lu naan ko wàccal métro bi, wàccal métro bi. Nee na prochain arrêt bi amaat, donte du arrêt bi mu war a wàcc, nee na mbokku internet di day wàccaat. Nee na su wàccaatee taxawaat foofu, xaaraat beneen métro. Ma ne ko ah, tey nga paas bay bëgg a dee di xaaraat beneen métro. Bu xaaraatee beneen métro, nee na ba boobu ñëw, nee na mu yéeg ci. Yenn saa yi nag Yàlla dimbali ko bi muy mujjee yéeg, nit ñi du bëri, donte dina tiit, waaye dina dem ba egg arrêt mu wàcc dem liggéeyi. Nee na mbokku internet di yëf yi sonal ko, sonal ko, sonal ko, def ko genre feebar. Nee na mu dem hôpital. Bi mu demee, nee na ñu daal di jël deretam, xoolal ko, xoolal ko, xoolal ko. Nee na defal ko ay analyse yëpp yiñ ko war a defal. Nee na ñu ne ko ah, yow de gisuñu ci yow benn feebar. Léegi lenn rek moo des, cœur bi moo des, ñu yóbbu la ci cardiologue nga dem fa. Fii amul cardiologue, xaaral ñu yóbbu la beneen hôpital. Nee na ñu yóbbu ko ci beneen hôpital bi. Nee na kooku xoolal ko, cardiologue bi defal ko lépp, daan ne ko pourtant sa cœur bi dara nekku si. Nee na yaram bi aussi ñu ne ko gisuñu ci benn feebar. Nee na nag tiitaange bi ak ni muy tiitee ak ni muy ragalee, bu déggee nit wax sax fit bi ne tëfit, mbooloo bu bëree mujj gi muy daw ay mbooloo, maanaam daal doo comprendre. Xam nga mëgum jëmm dema dema dem ba ragal ay nit, te yow loolu musul nekk ci yow. Boo séenee mbooloo, bu dee ci métro nga nekk, métro bu feesee nga wàcc. Soo demee fi ngay liggéeyee entreprise, bu gaa yi dee wax sax nga tiit, bëgg a dem, mel ni kuy bëgg a làqatu ji, ku la tudd sax sa fit bi tëf tëfi. Nee na nag yëf yi dépassé ko, mu daan ne xaaral mu daal di ñëw Sénégal vacances. Te fekk nee na mbokku internet yi, avant mu doon ñëw Sénégal aussi, nee na daf doon yóbbante xaalisam pour ñu tabaxal ko. Nee na papaam ak maçon bi saboote tabax bi, xamul ndax papaam moo dul jox maçon bi lu mot, xamul. Maçon yi daal ku ci liggéey ba mu neex ko nga lekk xaalisam nga bàyyi. Nee na bu ko defee papaam woowaat ko ne ko maçon bi bàyyi na. Nee na daal saboote liggéey bi. Nee na nag tombeek mu amee tamit genre tiitaange boobu noonu mu def ko feebar, te su demee hôpital dañ naan ko gisuñu dara. Mu ne kon na dem Sénégal, non seulement mu toppatoo waale chantier bi, mais aussi mu xoolaale tiitaangeem bi lu ko waral. Nee na nag bi mu defaree ay valise am pour ñëbbi si Sénégal, nee na mi ngi ñëwoon ci mois de novembre bi ñu weesu, novembre 2025. Nee na dafa defar ay valise am rek, tiitaange bi deñ, tiitaange bi deñ. Nee na mu seetlu loolu, mais mu ne na dem rek. Nee na mbokku internet di mu jël valise am ñëw. Nee na bi mu dikkee, li mu njëkk a lijjanti, comme tiitaange bi wàññeeku na, mu daan ne papaam léegi comme chantier bi mënul dox, ñàkk naa ci xaalis su bëree bëree bëri, bàyyil ma jël ko ma teg ko ci loxo keneen. Nee na mu jël ko teg ko ci loxo keneen. Nee na kooku tamit commencé di ci def ay njuuj njaaj. Nee na mu xam ne daal kon Sénégal lii moo fi am, ndegam papaam bi ko sukk jur moo ko sàmmalul alalam ma sama keneen. Nee na mu daal di jël chantier téyel ko boppam temps bu mu fa nekkee. Nee na mais bi mu egsee Sénégal, tiitaange bi wàññeeku na. Nee na mu jàpp ne alhamdulillah. Nee na benn bis mu génn, mu am fu mu doon dem diggu bëccëg, naaj bu tàng jër. Nee na seen xale yi kër topp ko. Nee na mu daan ne xale yi kër yi bu leen ma topp, fi ma jëm dafa sori, en plus naaj bi dafa tàng. Nee na xale yi bañ. Nee na xale yi topp ko, mu wàññeeku pour xëbal xale yi. Nee na xale yi daal di daw dugg ci benn kër, te kër gi xale yi dugg, paa boobu dafa feebar ba pare, xale yi dugg fa di yuuxu. Nee na mu wàññeeku dugg ci biir kër gi, génne xale yi, après mu dóor leen, ne leen yéen bàyyi leen dëgër bopp, may dem ngeen may topp bay dugg kër jàmbur, nit ki feebar ngeen ne fi di yuuxu. Mais nee na moment bi mu dóoree xale yi rek, tiitaange bi delsiwaat, maanaam tiitaange ga ko jëlee France delsiwaat. Nee na cette fois-ci nag affaire yi exagéré. Nee na fi mu taxaw noonu di wax ak xale yi rek, maanaam moom dafa mel ne liñ ko def ci coow lañ ko def. Nee na bi muy wax ak xale yi ba dóor leen naan leen ngeen di déranger pa bi feebar rek, nee na tiitaange bi delsiwaat. Nee na bi tiitaange bi delsee, nee na muy kat-kati boole ci di lox, di lox, di lox, di lox, di lox. Nee na ba ñu mujj woowi seen waa kër, seen waa kër ñëw jël ko. Mbokku internet yi, nee na mu nekk ci seen ëttu kër, mënul toog benn place. Mu ñëw mu ne papa man de papa dama tiit. Nee na papa ji jël ndox sotti ko ko ci bopp. Nee na nag mu am problème mu toog benn place, di jaabante, di jaabante, di dem ko ñëw, di jaabante, di dem ko ñëw. Nee na mu tiita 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 tiit, mel ni dañ ne ko daal yow tey daa am luy ñëw rey si la wala dara. Nee na daal fit bi naan tëf tëf tëf, mu ragal a ragal. Nee na tiitaange bi delsiwaat, mbokku internet yi. Nee na jour boobu noonu la yendoo nekk ci ëtt bi di jaabante, fu nekk mu dugg fa. Nee na après nag bi ko Yàlla dimbalee ba tiitaange bi wàññeeku waat, nee na mu daal di wut ay sëriñ. Nee na bi mu wutee ay sëriñ, nee na sëriñ yi fu mu dem ñu ne ko yow de lii nii def def la. Mais nee na def def bi Sëriñ yi waxuñu ko ni ko kim doon joteel, maanaam sénégalais boobu noonu moom entreprise bi mu doon joteel, waxuñu ko kooku moo ko ko def de, dañ ni ko yow def-def bii say famille ñoo la ko def. Nee na sëriñ yi loolu lañ ko wax, def-def bi say famille ñoo la ko def. Nee na sëriñ yi may ko ay tépp tépp, may ko ay tépp tépp ba fan yooyu daal tiitaange bi wàññeekuwaat, maanaam ni ko coowal xale yi déclenché. Nee na affaire bi wàññeekuwaat. Nee na moom tamit comme mi ngi ko tegoon njaatigeem bi nekk France, maanaam entreprise bi ka mu xulooloon, dem na ci ay sëriñ, nee nañ ko sa famille moo la def liggéey bii nii ba tax sa fit bi di tëf tëfi. Nee na nag mu jaxasoo, léegi xamatul kan la, mais daal seetlu na ne affaire bi entreprise ba la ko dalee. Beneen bi aussi mooy bi muy defar valise am di ñibbisi, tiitaange bi dafa arrêté woon, comme si que dañ ko wootal mu ñibbisi. Nee na nag mu jaxasoo, xamatul kon liggéey bi exactement kan moo ko ko def. Waaye nee na mbokku internautes yi, mu jaaxle trop, mais mu continuer ci ay maaman di faju. Kanta sànceem bi nga xamante ne moom la confié woon papaam, papaam pasar pasaree alal ji, ay mu joxaat ko ay frère am, ay frère am pasar pasaree ko. Nee na bi yoon mu nangu ko toogal boppam foofu, daa di lijjanti sànceem ba sànceem fu mu mën a yem mu yemale ko fa pour bu delsiwaatee mu eggale ko. Nee na mu jël léppam géreel ko boppam ba heure ñibbeem jot. Mbokku internet di, nee na fekk sëriñ yi may nañ ko ay tépp tépp ba tiitaange bi wàññeeku. Nee na mu daal di jëlaat ay valisam, mbokku internet di, mu ñibbi. Waaye nee na laataa mu doon ñibbi, li desoon ci vacance bi, nee na papa ji mi ngi ko doon xool ak regard bu ñaw. Xam nga dafa am regard yoo xam ne bu la ko nit xoolee rek da ngay xam ne am na en bum la dencal ci biir xolam. Ma ne ko ca cey. Nee na papa ji mi ngi ko doon xool ak regard bu ñaw sax, maanaam regardu daal comme si que jéppi naa la. Nee na regard bi ko papa ji doon xool, ñaw bi mu ñaw comme rek layset bu nit teg ci sa put, ndax regard bu garaaw. Nee na waaye loolu yëpp mu daal di jël ay valisam mu ñibbi, mbokku internet di, mu dellu si France. Nee na bi mu dellu see, mbokku internet yi, nee na premier jour yi tiitaange bi wàññeeku na, dellu na ca entreprise ba liggéey, tiitaange bi wàññeeku na, mais daal bu déggee ay werante rek, nee na fit bi day commencé di tëf tëfi, te métro bi ni mu ci doon def ba léegi mi ngi continuer di ko def. Mbokku internet di, nee na mu yaakaar ne fa lay yem. Mujj gi su liggéeyiwul comme jour yi nga xamante ne mooy jour repos wam, nee na day tëdd biir néegam. Nee na du nelaw de, danaan jàkk di xool, maanaam daal ay nelaw du am, ay nelaw day mel ni ku jaaxle. Mais ci biir loolu noonu muy xool, nelawul, deful dara, nee na lu bizarre a koy arrivé. Nee na day jékki-jékki rek mel ni daa am lu dugg si ci néeg bi. Nee na bu dugg see ci néeg bi fekk ko fa mu tëdd rek, songu ko xeex. Nee na muy xeex ak loolu, di xeex ak loolu ba ñàkk tooy xepp. Nee na après loolu doo koo bàyyi dem. Nee na am na ci benn jour boo xam ne sax affaire bi daf ko xoj xoj ko ba moom muy sëkkat, loos bi seere. Nee na affaire bi xoj ko, xoj ko, xoj ko ba Yàlla dimbali ko, mu mel ni lu wëlbati affaire bi, affaire bi bàyyi ko. Te nee na li ko jaaxal, bu doon gént la mu ne gént la, mais nee na du gént, moom du nelaw, danaan jàkk di xool nii. Nee na day jékki-jékki rek affaire bi dugg si rek, songu ko xeex. Nee na di xeex ak moom xeex bu metti nag. Nee na après nag mu xam ne lii lépp ay bagage la. Nee na sëriñ bi ko doon xoolal naan ko def def la, mu woowaat ko, mu expliquer ko xeex yi affaire bi di dugg di xeex ak moom, xamul nit la, xamul rab la, xamul jinne la, maanaam daal dina gis niir bi nii, affaire bi ñëw songu ko. Te nee na bu ko affaire bi songee, moom buy xeex ak affaire bi dina sentir ne am na lu mu téye. Nee na des fois affaire bi da koy xoj ba mu sonn. Nee na sëriñ bi tamit seetal ko ne ko yow ba léegi gars yi ñi lay def ñoo la bàyyiwul, te ñi lay def tamit ci sa biir famille la. Léegi nag mbokk internet di, waa ji dafa jaxasoo parce que moom au début patron bi la ko tegoon, parce que mook patron bi ñoo jote. Patron bi ne ko loo gis xamal ne man la, mais patron bi dàqu ko. Moom it mu téye liggéey bi pour am lu mu suturloo. Tiitaange bi ca entreprise ba la ko dabee. Mais le fait que mu ñibbi si Sénégal aussi, fekk papaam ak ay raqam saboote chantier, mu nangu ko ci moom aussi. Sëriñ yi ne ko say famille la ko def. Léegi nag moom xamatul exactement kan moo ko def mbir yi. Nee na mu sonn trop, te su demee hôpital ba tey delluwaat na foofu ca France hôpital, mais nee na garab duñ ko ko jox. Benn garab lañ koy jox mooy Doliprane, ne ko naanal parce que gisuñu ci yow benn feebar bu war a tax ñu bindal la garab, yow dara jotu la, loolu lañ koy wax. Te moom au fond de lui tiitaange bi mi ngi koy sonal ba pare, affaire bi day jàpp yaram bi di ko rag-ragi ak loolu di ñëw di xeex ak moom. Te nee na géntu ko, defu ko dara, jàq lay def, tëdd nii, Ay nelaw dafa mel ni sax nit ku amatul ay nelaw. Te nee na saa yu tëddee jàpp njàmburam di noppalu rek, affaire bi day mel ni day dugg si ci néegam ba ca France di xeex ak moom. Nee na nag mu sonn, jaaxle, mbokku internet yi, mu ne woon da koy indi émission nettali. Waaye it nee na papaam ñeenti jabar la amoon. Yaayam, Yàlla def yaayam dafa gàtt fan, yaayam gaañu na bu yàgga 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 yàgg. Nee na nag am na rakkam bu góor bu mu bokkal ndey ak baay. Nee na rakkam bu góor boobu noonu mu bokkal ndey ak baay, rakkam bu góor bi tamit mi ngi Italie. Mais nee na rakkam bu góor bi dafa coupé contact ak fameem, maanaam rakkam bu góor bi woowatul, dafa bloqué papaam, seen papa bloqué seen doom bàyyi, maanaam rakkam bu góor bi dafa bloqué ñëpp. Moom sax déggatul rakk ju góor ji lu bëree bëree bëri, tuuti tuuti rek lay dégg rakk ji. Nee na nag parfois ñi nekk Sénégal woo ko ne ko: "Waaye yow diw, yaa ngi dégg diw mi nekk Italie? Ñun de gëj nañ kaa dégg." Nee na mu ne leen: "Waa, maa ngi koy dégg." Waaye nee na au début bi rakk ji bloqué papaam, seen papa bloqué famille bi yëpp, nee na affaire bi jaaxaloon na ko. Waaye nag bi mu ñëwee Sénégal, gis ni ñu saboté chantier bi ak tamit regard bu ñaw bi ko papaam doon xool, te ñoom ñu teel a ñàkk seen waajur bu jigéen, mais wujju yaayam yi ñoom ñu nga fa, ñu ngi dund, yeneen ñett yi. Nee na seen papa, papaam di ko xool regard bu ñaw boobu ak saboté chantier. Nee na aussi mu ñibbi, ci la ko affaire boobu di xeexeek moom feeñu ko. Nee na nag mi ngi bëgg a doog a comprendre rakk ji, lan moo waral rakk ji bloqué propre papaam, lan moo waral rakk ji bloqué propre famille, parce que dafa mel ni parfois da ngay nekk bitim réew, gaa yi nekk fii Sénégal di la créer ay problème ci yoo xamante ne yow yëgoo tino, nga jox leen sa alal, ñu pasar pasaree ko ba pare wëlbatiku, boo ko nangoo ñu sippi la ko mer. Nee na chantier bi nag nangu na ko ba defar na ko ba macha Allah, li ci des bëriwul ay finition, waaye daal dafa mel ni loolu la ko gaa yi enalee. Beneen bi nag jiiñoon na ko patron bi, mais actuellement nii xamatul, ndax wax dëgg fa Yàlla sëriñ bi moom chaque jour danaan ko rek famille bi, famille bi ñoo la ko def. Te nee na tamit yemul ci kooku rek, dem na ci ñeneen, ñu ne ko famille bi, famille bi. Nee na léegi lay doog a comprendre petit frère am bi li mu def, ndekete moo nekk ci dëgg, moo yey bloqué seen papa, moo yey bloqué famille bi yëpp, parce que yëfi soxor yi ndekete lañ lay def te yow doo ko xam. Waa ji nag di sàkku, nee na vraiment sonn na, parce que sëriñ bi mi ngi koy seetal naan ko famille bi ñoo la ko def, te moom au début sax patron bi la ko tegoon. Mais daal nee na nii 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 moom xamul, mais daal lu mu mën a xam mooy sonn na, feebar na, day tiit en tant que góor, mel ni xale lu yëngu mu tiit, fit bi la mel ni fit bi la ñu jël. Nee na nag sonn na ci loolu. Nee na nag bu demee hôpital duñ ko jox garab, ndax dañ naan ko dara jotu la. Léegi nag mu ne comme moom sëriñ bi ko Yàlla booleel def defi rek lay gis, faju ko. Mu ne woon bu fekkee mun ngeen koo boole ku ko mën a faj, mbokku internet di ngeen jàppale ko ci te Yàlla rek tax, ndax nag mi ngi bitim réew, waaye mi ngi fay souffrir souffrance boo xam ne suñ ko jàppalewul fa muy jëm du baax. Sonn na torop torop torop. Xam nga li gën a bon mooy li la dal xamoo lu mu doon, foo toog di xeex ak ay nit yoo gisul, soo duggee ci métro di wàcc ba keroog ngay ñame nga doog a eggale sa trajet. Nee na loolu dara gënu koo metti. Beneen bi aussi muy waxaale ci turam ak turu moodu moodu yëpp. Nee na moodu moodu yi sonn nañ, dañuy nekk bitim réew, ñu nekk fii Sénégal, parfois da leen def ay yëfi ñaawteef, wala sax seen moroomi moodu moodu ya ñuy nekkal bitim réew di leen def ay ñaawteef. Sonn nañu, parce que moom au début moom patron bi la ko tegoon. Waaye tamit man gëm naa ne est-ce que patron bi la, parce que xabtal mun nañ laa xabtal sax nga xuloog sa patron, yooyu yëpp mën na nekk. Mun nañ laa xabtal sax nga xuloog sa patron, parce que je me dis que patron bi bu fekkoon ne dalay jaay lu amul wala dara, amoon na possibilité pour dàkk la parce que xuloo ngeen. Mais je me dis que patron bi dafa jàpp ne seytaane moo ñëw, jote ngeen, jeex na, jeex na. Xëy na mer na. Xam nga sénégalais moo baaxoo su meroo, su meree di la napp naan la ay dinaa la yàq ak am na ci ñoo xam ne nag buñ ko waxee dañ koy def. Par contre am na ñoo xamante ne ci seen làmmiñ la yem. Boo demoon nga wax leen ne li nga wax, ñu ne la non, dama doon wax nii rek, waaye man xam nga ne aw ma jot boobu. Mën na nekk lu tax nga xabtalu xuloog moom it mën na nekk. Beneen bi aussi, le fait que dàkku la aussi xaw na kaa setal, parce que bu fekkoon ne kuy jaay affaire dalay dàq, donte soxla na la, mais lu ci mënti nekk nee nga bàyyi na la fa ngay liggéey. Beneen bi aussi mi ngi wax ak yow, bu soxlaa dara mi ngi la koy wax, di wax ak yow correctement, ngay wax ak moom correctement. Yàlla rek a xam. Waaw, comme yaa ngi naan sa papa xool bu ñaw la lay xool, xam nga fii kenn doful, fii regard boo xool nit xam na ko, soo ko xoolee avec les yeux doux xam na ko.
Soo ko xoolee bët bu ñaw, xam na ko. Bët bu ñaw boo xool nit xam na ko. Moom kay yaay dof dof di ko xool, defa ne moom bàyyiwul xel sa façon regard bi nga ko xool, waaye xam na ko, parce que fii kenn doful. Beneen bi aussi, nee nga sa frère sax dafa couper les ponts ak seen propre papa, parce que xëy na sa frère bi tamit dañ koo def lu metti. Te li mu wax aussi, mbokku internet di, dëgg la. Moodu moodu yu bëri loolu la ñuy souffrir. Da ngay nekk bitim réew di fi yónnee sa xaalis, gars yi dóor la marto, lekk sa xaalis yépp. Soo réagiré ñu mere la, soo xefee sax ñu dugal la ci xàmb yi, yàq sa àddina. Mi ngi noonu. Moo tax jar na sax su ngeen bëggee tabax mbaa ngeen bëgg dara. Am na ci ñoo xam ne nag am nañu ay homme de confiance, parce que man gis naa fii moodu moodu yu bëri, seeni ay nit ñoo leen taxawul ci seeni ay chantier ba jox leen caabi. Loolu moom gis naa ko, parce que règle boo gis am na exception. Gis naa ay moodu moodu yoo xam ne seeni ay xarit, waxuma sax seeni mbokk, mais seeni ay xarit ñoo leen taxawul ci seeni chantier, tabaxal leen ko plan yu rafet, ba bu ñu ñibbisee dañoo kontaan. Mais par contre la majeure partie bi, maanaam bëriwul, la majeure partie bi dañ leen di dóor marto, lekk seen xaalis, triande leen plan ba ñuy bëgg duñ leen ko defal. Amaana sax ñoom ñooy ñëwaat daanelaat bâtiment bi pour yëkkatiwaat. Moo tax je me dis que bu jaree ngeen liggéey ba am benn congé bu diire, ngeen ñëw. Bu ngeen yoree seen xaalis tabax, dañ koy accélérer. Ñun sénégalais ñoo baaxoo noo tabax boo ko accéléré baaxul, ñu dem bëggam réalité yooyu. Mais tabax bu la neexee nga accéléré ko, accéléré ko ba mu rasé, nga kuule. Léegi boo kuulee nga ba ko noonu, serré say pont, nga serré say kii porte, dama juum, say porte. Boo serré say porte, nga ñibbiwaat bitim réew, nga nekk fa, nekk fa ba liggéeyaat lu mën a finir kër gi, nga ñëw. Déjà di nga def escale bi ñu taamu, comme ñun nee nañu kër kenn du ko tabax jeexalandoo ko ci saasi, boo ko defee du la jik. Nga defee ko noonu, waaw, nga ñëw am sa vacance bu kii bu xaw a yaatu. Soo ñëwee nga wut say maçon yu jub, nga ne leen durée temps laa fi am, dama bëgg bala maa dem ñu kuule. Yaa ngi maçon yi ngeen d'accord ci loolu, nga kuule, serré say porte, dem. Xam nga léegi tabax chantier bi taxaw na. Comme ñun Sénégal nee nañu chantier dafa war a taxaw, gëm nañu réalité yooyu ba fi mu ne moo ne ci ñun. Su taxawee nga delluwaat, nga liggéey, liggéey, liggéey ba mën a ñëwaat. Soo ñëwaatee nga finir, nga xam ne léegi tegoo ko ci loxo kenn, kenn du la dóor ay marto. Man de, si j'étais vous les moodu moodu, système boobu laay jël. Xanaa nag ñi nga xamante ne moom Yàlla dimbali na leen, am nañu ay nit yu jub, nit yu loyal. Waaye waa ji moom li mu wax dëgg la. Beneen bi aussi, nee na ci wàllu sëriñ tubi ngeen dimbali ko, parce que sonn na, mi ngi souffrir, mi ngi daj li mburu di daj ci taal. Waaye nii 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 moom gëmatul ne patron bi moo ko def li ko dal daal. Gëm na ne propre papaam loxoom mi ngi ci ak ay fameem. Mbokku internet di, vu que même frère am bu mu bokkal ndey ak baay dafa couper les ponts ak ñoom. Cey Sénégal, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Mbokku internet di nag, waa ji di sàkku rek bu ngeen ko mënee jàppale ci situation bi muy dund, ngeen jàppale ko ci, boole ko ku ko mën a faj, parce que nag sonn na, ndeysaan, sonn na torop. Yàlla baax na, sëñ bi, Yàlla na Yàlla saafara. En tout cas li may wax rek, parfois yéen moodu moodu yi moom dama leen di yërëm trop, ndeysaan. Mais Yàlla baax na, am na ci ñu am sens nag, mais du ñëpp. Ama gars yi moom ñu ngi toog fii rek di xaar moodu moodu bu leen yónnee xaalis ñu dóor. Mais loolu rafetul. Nit ki moom su bàyyee ñëpp wóolu la di la yónnee alalam pour nga defaral ko dara, defaral ko rek. Mel ni waa jooju moodu moodu bi joxoon xaalis ne ko tabaxal ma, waa ji jël xaalis bi di noos rek, di takk ay jabar. Su ko moodu moodu bi ne yónnee ma photo kër gi, mu dem xool këru jàmbur bu ñu tabax ba mu rafet, mu photo ko envoyé ko ko. Ba waa ji ñëw nag, ndeysaan, muy daw, waa ji di jooy jooy yu metti yoo xam ne waa ji ñëw gàddu photo yi mu ko doon envoyé, ñëw ba ca kër gi taxaw. Ñu ne ko kër gi moomoo ko de, borom kër gi ci dëkk. Waa ji toog di jooy. Yàgg nañ leen koo def nag, mais Yàlla baax na, da ngeen di changer stratégie rek. Wax dëgg fa Yàlla, dara moom bu dalee sa moroom, yow da nga ciy jëlee njàngat, nga moytu bu baax a baax. Sëñ bi, Yàlla na Yàlla saafara. Mbokku internet di, mu ngeen ci amee pexe ngeen jàppale ko, ndeysaan, parce que nee na sonn na torop. Mbokku internet di, ay ca mi ngi noonu. Tey waa niveau 1 laay nuyu, ku ci mel ni Pape Demba Kanté. Déedéet, tey du waa niveau 1 de, tey waa VIP ak waa kii laay nuyu ak waa niveau 2. Rangi niveau 2, Ndiassé Diop niveau 2 VIP, El Hadj Thiam Atlanta VIP, Abidou Kouré VIP, Pape Ndiaye VIP, Abdoulaye Sakho VIP, Mirza Africa VIP, Meridian VIP, Cheikh Diouf, Fatou Diouf VIP, Fatou Ndiaye VIP, Fatou Ndiaye Boy Pulo Sow VIP, Ngone Ndour VIP, Bébé Makhtar Fall VIP, Souleymane Thiam VIP, Abdoul Camara VIP. Ba suba incha Allah ma nuyu waa niveau 1. Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.